Juy daw ci suñu biir, te moom yaramu doomu aadama rek moo ko tax a jóg, fa la bëgg a noppaloo. Géej gaa ngi fi mu ne soxlawu ko, asamaan saa ngi si mu ne soxlawu ko, oto yaa ngi fi soxlawul leen, xar yaa ngi nii, bëy yaa ngi nii soxlawul leen. Musuma gis xar mu corona, waxuma la bëy, waxuma la ganaar, waxuma la gaynde, waxuma la maanaam cuuji ganaar yi, mu ne soxlawul leen, te ñooñu yaram lañu yore bakkan. Mu ne man daal nit rek laa soxla. Foofa nag bañ fa yeggee ci la gën a garaaw nag. Kon feebar baa ngoog dala gum na 174. Dug loolu Afrique sedduhu na ci 42 réew. Waaye tamit Asie sedduhu na ci, Arabie Saoudi kenn ëppalewul leen ci. Waaye tamit Europe sedduhu na ci, Espagne kenn ëppalewul leen ci. Moom ak France ak Italie moom moo jël raaya, moo jël raaya ja. Ba tey actuellement ba may wax ak yow nii tey, li deexagum ci corona rek 15, maanaam 15 000 la, 10,000 ci ay nit ñoo ca dee. Ñi séddani ko nag ci diggante tabaarakallahu maanaam américain yeeg chimal ak janub ak africain yeeg ak maanaam européen yeeg ak asia yi, ñi ñëpp ñoo séddoo fukki maanaam 15 000 yi, muy 10,000 ci ay nit ñoo deexagum actuellement. Boo jëlee tabaarakallahu li feebar bi dal mat na 300,000 ak fanweer ci ay junne ak 9,000. Lii ñoom la feebar bi dalagum, 300,000 ak 30,000 ak 9,000. Ñii ñoom la feebar bi dalagum ci kaw suuf, nga xam ne yore nañ ko. Bu ko defee nag kon boo jëlee Europe rek am na ci biir ñu dee ñu 15 000 yooyu ma wax la, muy 10,000. Europe rek am na ci 9000 cas yoo xam ne tabaarakallaahu dee nañ ci. Boo ki jëlee Italie rek actuellement may wax ak yow, li ci dee rek mën na 5476. Boo jëlee Siin la ca dee 3248. Lii lépp tabaarakallaahu ñëw na ci feebar bi ñi séddoo ko. Mu nekk nag am mbas mu rëy rëy ci àdduna bi. Daanañ xam mbas mu ñëw, am ñu ko tax a jug, am ñu ko taxut a jug. Waaye mbas moo xam ne dafa ñëw matale juróomi continent yi bi àdduna sosoo ba léegi ñu ngi koy door a gis. Muy mbas moo xam ne kenn muccut ci. Juróomi continent yëpp kenn ku ci nekk seddu nga ci sa cër, mu ñëw matale ko. Kon mbas mu rëy la. Donte nag tabaarakallaahu amoon na ay mbas yu ko jiitu woon te yooyu danaa ci ñëw. Xam ngeen ne amoon na ci jamono yonentu Yàlla Ibrahim feebaru peste boo xam ne la ca dee kenn xamul ni mu toll. Gis nga tamit bi Yàlla sampalee niti taaluuta ya, mu jox leen taaluuta mu war a xeex ak jaaluuta. Seen général bi ñu contre ko, xeeb ko. Ñooña dawoon di génn, la ca dee kenn xamul ni mu toll. Ba Yàlla alam tara ilal mala'i min bani israila min ba'di Musa, foofa la fa dee peste la woon, kenn xamut ni ñu toll. Nit yonentu Yàlla Musa yi Yàlla sa doon na ci ñoom ak benn peste, la ca dee kenn xamut ni ñu toll. Waaye jamono yonentu Yàlla Isa peste am na, la ca dee kenn xamul ni ñu toll. Boo jëlee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama avant ñi di ko yónni muy gane ci àdduna, peste bu métti ñoo xam ne la ca dee kenn xamut ni mu toll daloon na Makka ci Bani Jurhum, nga xam ne tey foofa la fa dee rek kenn xamut ni ñu toll.
Benn bis Yàlla sadd leen am mboy ak ay sax, mu dem ba xaw leen a jeexal ñoom ñooña nekkoon foofa ca Makka méngoo woon Kaaba gi. Ba benn guddi lu mat 80 ci ay waxambaane danañ dee. Waxuma la màgget ya ak ñeneen ña ca xaju, dem nañ ba ñu dee sax suul leen dafay xaw a nekk di lu jafe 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 jafe. Su ko defee tamit loolu lépp amoon na ca, la ca dee kenn xamut ni ñu toll. Moom nga dégg Seydil Hadji Malick di wax ne waqul qusaatu bazzu makkata galaban min baadi tasliti naxfin fi unufihim. Peste boobu lay junji nga xam ne la ca dee kenn xamul ni mu toll. Ñu ne wa qiila bal sallatallahu ru'afa ala, maanaam bal wa qiila bal sallatallahu ru'afa alay him kaana is jaa fi ifnaa'i jullihimi. Loolu ma wax la dellu ci xilaas zahab, da nga ko ca fekk ci safha 62 ca sarxaba ci nayl, maanaam sarxab naylul arab min xilaasi zahab. Kon peste boobu amoon na ci yonantu bi ñëw génn àdduna dëkk ci suuf 8 at. Feebaru peste gane si saxabaam yi ak lenn ci ay taabiina la ca dee, parce que kibaaru saxaaba yu bari ci peste booba lañ dee. Ña ca dee ci ay jullit matoon na 20,000 jullit, 20,005 ci ay junne ñoo ca dee. Kon nag feebaru peste lu fi yàgg la, tabaarakallaahu, lu fi yàgg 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 la. Feebaru peste boobu mooy dox di wër, tabaarakallaahu, ba ñëw na ci France jële boo seetee 1720 ci Marseille. Benn waay bu ñuy tuddee Gracie Antoine nekkoon navigateur, doon dawal bato, moo dugal feebar ba foofa. La ca dee mat na 100,000 ci ay nit. Feebar boobu yaakaar naa ne ñi jàng histoire xam nañ ko. Boo delloo tamit ci net bi dana la ci wax lu gën a yaatu. Ñi demaat tabaarakallahu ba ay côté 1912, feebar tamit duggate ci suñu réew mile, rawatina Afrique ak nit ñu ñuul ñi. Ñëw na feebar ba di ñëw ba 1914, mu nekkoon tabaarakallahu choléra boo xam ne dafay ànd ak di sonal say bët ngay waccu. Foofu li ci dee ci ay sénégalais, dee ci tabaarakallahu ci ay nit ñu ñuul ci Afrique, ci suñ Afrique gile, lim bu bëree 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 bëri la. Li ci dee lu bëree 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 bëri la de. Histoire boobu yàggul, ndax fekk na fi peste boobu suñu maam yu tedd yi, fekk na fi Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba. Feebar boobu fekk na fi Seydil Hadji Malick, ca la doon demee di ñàkku. Bu ko defee nit ñëpp door a nangoo ñàkku. Fekk na fi suñu maam yu tedd ya, ku mel ni Mawlaay Alhaji Abdallahi Ñas. Kon nag loolu li ci dee kenn xamul maanaam ni mu toll. Mu jigéen ñi dem ba ci 1919, foofu timit tabaarakallaahu grippe espagnol bi ñu doon wax dugg ci suñu réew mi, dugg ci réew yi Afrique yi, dugg ci àdduna bi. Booba li ci dee ci Afrique gu ñuul gi rek mat na 2 million ci ay nit. Su ko defee ba ñu demee ba 2004 jëm ba 2006, choléra dugg ci réew mi, la mu ca rey kenn xamut ni mu toll. Yàlla moomu andi woon feebar yile ma waxoon la ci 1720, andi ko ci 1820, am na peste bu rëy bu fi amoon, indiwaat ko ci 1920, moom moomu tamit moo ko indiwaat ci 2020. Mu mel ni par téeméeri at yu nekk daal feebaru peste bu rëy dana dal ci kaw àdduna bi. Waaye tamit Moom mi ko andi woon ci 1912, mu dem a dem ba 1914 mu door a indi ay jeexital di rey ñu bari ci Afrique gu ñuul jile, rawatina ci suñu réew mile. Waaye tamit indiwaat benn grippe espagnol bi ci 1919 jëf 1920, ba boobu li ci dee mat na 2 million ci ay nit. Indiwaat choléra bi 2004 jëm ba 2006. Yàlla moomu nag moo ñu indilaat corona bi tamit tabaarakallaahu ci 2020 bi le. Waaye nag boo ko toppee kon wax naa la feebar yeeg jaar-jaar yi mu séqu ba yegg si. Léegi nag dama lay wax rek li nga xam ne moo ko sabab. Li ko sabab tamit duwul sama waxi bopp, waaye waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Yonentu bee wax ne daal juróom juróom la ko yàllay fayee ko. Juróom a ngi nii, ku ko lebal Yàlla, Yàlla fay la juróom. Ba ko yonentu bi waxee, saxaaba yi ne ko juróom yi yàllay fayee juróom mooy lan? Yonentu bi ne aw xeet, aw nit duñu firi kóllëre guñ fas ak seen borom ci war koo jaamu, ci war koo wéetal, ñi firi kóllëre ga ci di ko bokkaale, firi kóllëre ga di ko moy, firi kóllëre ga féttéerlu bañ a jëfandikoo ay ndigalam, féttéerlu ci nuur ci ay tereem, lu dul ba Yàlla dana xiirtal ci seen kaw seen ab noon. Tey nag jullit ñi, ñi dul jullit ñooy seeni noon. Lu ne ñi ngi koy dalal ci seen kaw. Li xewoon eti bu yàggul yéen a ngi koy gis, ay jullit ñi leen di mbugal. Li xew Siin, ñooña ña fa nekkoon di gëm Yàlla, ñi jël xeeti mbugal mu nekk teg ko ci seeni kaw. Ñi fi nekk waroon leen a dimbale, Yàlla jox leen doole, jox leen pouvoir, ñi xool intérêt bi leen Siin amal, kenn ñi mu wut caa yëkkati kàddoom wax ca. Seetaan gu métti googa loola yóbboo nañu tey Yàlla xiir tey suñuy noon yi ñu dal ci suñ kaw te mënuñu ci dara. Tey suñuy noon yi ñoo ñu xilif, ñoo ñuy wan yoon wi ñuy war a teg suñuy tànk, ñoo ñuy wax tamit la ñuy def, luñ bëgg a def bu doonte dëppoog nag sariya, buñ ca addoo ñu ragal leen bàyyi ko. Kon nag loolu du ma ko firi, yéen a ma ko gën a xam. Amul kenn kuy firi kóllëre gi dox sa digganteeg sa borom ci war koo wéetal, ak firi kóllëre gi dox sa digganteeg sa morom, lu dul ba Yàlla sadd na sab noon ci sa kaw. Yonentoo ko wax mu ne xamsun bi xamsin. Qiila ya rasulallahi wa ma xamsun bi xamsin? Qaala ma naqada qawmun al ahda illa salatallahu alayhim aduwahum. Muy benn. Amul benn xeet wala wenn nit wuy firi kóllëreeg Yàlla mbaa ñuy firi kóllëreeg seen morom, lu dul ba Yàlla dana sadd seen noon ci seen kaw. Te jamono ji firi kóllëre dafa mel ni dafa xew. Koo fas ak kóllëre nañ def mu génn ca bala ca, koo fas ak kóllëre nañ bàyyi mu génn ca dugal la ca, boole ko tamit di la ree, boole ko tamit di la jëw, di yàq sa der bi. Koo ku la jàppale woon ba nga mën a gudd dara, boo mënee dara, firi kóllëre ga mooy sa première noon. Ki la jàppale woon di la jàngal ba nga xam, soo xamee yaay nekk première noonam, def ay way di ko xas mbaa nga koy gaaral. Moom daal ku ñu waxoon demal seeti say noon, demal nga seeti rek ñi nga xamaloon njariñ. Boo leen dajalee rek ci benn néeg, ndeem dañ fa xaj, wala ci genn kër ndeem dañ fa xaj, wala ci dëkk, ñooña ñooy say noon. Jamono jii daal kuñ ne defal seeti say noon, seetal ñi nga xamaloon teraanga rek. Koo séq ak teraanga foog dina la ko fayee lu baax, mu soppi teraanga ja ak nooneel. Firi kóllëre, firi kóllëre gi tax nag kenn ku ne tey sa nooni bopp doy na la soxla, waxuma la noon yi nga bokk ak sa mbokk yi. Kon nag loolu mooy bu njëkk ba. Mu ne bu ñaareel ba, amul wenn xeet wudul attehoo li Yàlla wàccee muy téeréem bii ne alquran, te ki ko wàccee mooy ki xam li passé, xam li teew, xam li ñëw, xam li mën a régler problème mu doomu aadama ci wàllu social am, xam li ko mën a régler ci wàllu santé am, xam li ko mën a régler ci wàllu justice am. Waaye yooyu yëpp ñu ne ko fa ñukk, jël yeneeni ay article yoo xam ne ay nit a ko xalaat, yoo xam ne mën nañoo juum, xamoo bañ koy xalaat ban xaal la leen fekk sax, ñi bind ko tasaare ko, nit ñi di ca xattewoo, doonte le ay réew yi jullit lañ. Yàlla yonentu bi ne nag Wa ma xakamu bi gayri ma ansalallah illa fasha fihimul faqra. Saa yu ma wàccee sama constitution bi ne na ngeen sa sukkandiku di alquran, ngeen xattewu ca, ngeen lànk wan ko gannaaw, la ma leen di fayee mooy sadd ci yéen ak ñàkk. Xam ngeen ne ñëpp a ñàkk ci jamono, dara jeexut mais dara doyut. Koo gën a yéem ñi koy limale ay milliards, wallahi boo wéeteeg moom mu wax la boppam moo la ëpp problème. Moom daal ni jëmm yi toll, ku la ëpp jëmm ëpp la watit. Foofu la àdduna bi toll. Ku la ëpp xalal ëpp la ay problème. Kon nag kenn xamul dara. Ki ngay jiiñ foo ne ko xam dara la, waat naa ci Yàlla boo wéeteeg moom da ngay yëg ne xamul dara. Xaalisu siifur rek moo fa nekk. Siifur bu ma defee lii def lii def lii, waaye da nga fa fi nga boo ko gëddoon tey laaj ko borom milliardaire bi nga gëdd ko mënta génne 2 million. Borom millionnaire bi boo ko gëddee mënta génne 20,000 wala ñaari ñaari wala 40,000. Ki ñu jàpp ne boromi junne lañ, boo ko bettee mënta jékki-jékki joxe 2000 francs lu dul mu waajaat ko. Koo ci wax mu ne may ma rek ba fi weer wi dee nangam ak nangam, fekk yow balaa weer wee dee sax yow dee nga bu yàgg, wala moom ma balaa weer waa dee fekk dee na. Kon nag xaalisu siifur ngeen amee, waaye xaalis liquide danaa ko jëlee ci yéen. Bu ngeen demee ba li ma fi wàccee nanguwu leen ko atte hoo, ma sadd ci yéen ak ñàkk. Ñëpp a ñàkk. Réew yi yëpp rawatina Afrique lebi ay bor di fay rek di taqale ay bor yoo xam ne mën nga koo fay 20 at, ay bor yoo signé mu war a dem 30 at. Naka ñooñu borom entreprise yi leb fii banque bi ñu dugal leen ci lii, buñ suulee bukki sulli bukki rek, bu bopp ba feeñee rek ñu sulliwaat, ñu suulaat beneen, buñ nee ba ci kanam tànk yee feeñ ñu suulaat beneen. Ci loolu ngay ne, ci loolu ngay ne ba dee. Jamaa maalan wa adadahu rek. Yaay boo toogee sa siifur ay milliardaire nga ci siifur, waaye milliardaire ci liquide nekk na loo xam ne lu jafe-jafe la. Kon la yonent bi waxoon ñoo ko def, moo tax Yàlla fayee ñu loola. Mu ne ba ca tegu nag gën caa raglu ak njaalo du feeñ ci aw xeet, ci aw nit, lu dul ba man Yàlla danaa bëril dee ci ñoom. Xam ngeen ne njaalo ni mu bëree ci jamono, ci jamono jaahiliya ba yonent bi ñëwagut sax, jamono yonent ya ñu paase woon, fi njaalo tollu tey musut faa hegg ba àdduna sosoo ba léegi. Xale bu juddoogut fa 14 at ma ngay njaalo, di góor mbaa muy jigéen. Tabaarakallaahu, ay mag ña ngay njaalo, ay kilifa ña ngay njaalo. Ku la ëpp garaat ëpp la daraja moo la gën a ñeme mooy Yàlla ci jigéen. Moo tax ji jamono góor ñu bari ku leen taxawaloon ne yéen jigéen ñi ñëw leen ngeen seede leen, yéenay tax ñi mat ilimaan, na ko suñ mbokki pëlee daan defee, yéenay tax ñi mat njiit. Ala kulli haal, dana bëri kuñ jiital nga ne woon ca kanam dellu ca gannaaw. Kon nag yonentu nee na wa ma zaharatil fahishatu fihim illa fasha fihimul mawt. Loolu war nag yaakaar naa ji jamono déegi ni mu bëree, déegi nag bëri gi ko waral yépp mooy njaalo gu bëri rek. Nu njaalo gën a bëree dee gën a bëri. Boo demee ci hôpitaux yi la fay dee, nga jëm ci oto yi accident yi la cay dee, nga dem ci maanaam ñii rayante ci ay paaka, ñii rayante ci ay jaasi, ñii rayante ci ay fetal la cay dee, kenn xamut ni mu toll. Ñii toog rek dox ba ci kanam ñi dee, ak ñeneen ñi nga xam ne problème lañ yàlla yanu ko at tuñ ko ñi dee, kenn xamut ni ñu toll. Te benn waay da doon ruuj toolam ba xam néew bu ko fa romb ñu koy suuli, ba ca déwénaat sa muy ruujaat ñu romb ko beneen néew, mu ne waa ñii seen dee gi jege na di diggante daaw ak ren rek am ku dee amaat ku dee. Booba bu njëkk ba daa nga toog lu yàgg bu nit deexee bala nga koo déggati da nga dem ba fàtte ko. Booba sax bu ñuy suul amul benn xale bu ñemee dem ca armeel ya, waaye léegi dee a bëri.